Dara ndax amul remplaçant. Ancien xarit day am, ex xarit am, mais ex yaay ak ancien yaay amul, benn yaay kese am. Mais ànd bu sincère, ngeen xaritoo mu nekk vrai xarit, mbir mi dafay dem ba dangay tànqamlu say waajur ndax sa xarit, dangay xañ sa bopp ndax sa xarit, dangay guddee àll ndax sa xarit. Mais nag kii nuroo xarit te du xarit mooy ki nga xamante ne dangay ànd ak moom, yéene ko loo yéenewul sa bopp, di ko yóbbu foodul dem, mënal ko loo defalul say mbokk. Ba pare nag moo lay gën a jege sa famille, taf ko ci sa kaw, mu gën a jege say sœur ak say frère ak ñi la amal njariñ. Mu ndeke mi ngi lay saay-saaye, mi ngi lay saay-saaye mooy mi ngi ànd ak yow, mi ngi lay reetaan, mi ngi fo ak yow, nga jox ko confiance parce que nit dafa lëndëm, nga jox ko confiance, xam nga, di ko defal lu ne, di ko waxal lu ne, foo jëm yóbbu ko, loo am may ko. Ndekete mi ngi ci sa biir famille di xëcc sa doom, di yàq nopp ba, di jéem a détourner sa doom ci bon, di ko xamal ne ko sa yaay bëggu la. Ma ngay xool sa ex yi nga bàyyi, moom xarit de, ma ngay dem ci sa ex yi nga bàyyi, bu amul seeni numéro ci Facebook lay bindanteeg ñoom, ñu jox ko numéro, muy woo sa ex téléphone di la yekk loo xamante ne weñ wu ca tàbbi dee, te moom mi la yekk loolu, billaay wallaay ku ko tegaloon kaamil di ko waat. Xam na ni lii mu lay waxal dara du ci dëgg. Mooy nëbbatu ci clavier yi di la waxal lu ñaaw ngay jooy, te boo wéetee di jooy moom ngay toogaatal di jooy naan ko lii ñu ma waxal, mu naan la muñal, nit ñi dañ laa bañ, dañ laa teg bët, ndekete moom moo lay yàq ba pare ëlbatikuwaat ñëw di la defal ay pansement. Loolu nag ki nga àndal boo ko rawee, ëpp ko ñaan, gën ko domine ci lu ne, day soxor, dalay teg bët. Looloo tax souvent mag ñi naan nëbbatu leen. Nit warul nëbb kenn ku dul proche am. Nit warul ragal kenn ci àddina ku dul proche am. Loolu la wolof naan yàlla nañu yàlla musal ci sopp buy nuroog noonu. Te jafe na lool boo baaxee di nit ku set, nit ànd ak yow di la reetaan, ngeen ànd ay at wala ay weer, mu lay def yu sew ci suuf nga xam ko. Parce que yow koo xam ne boo jooyee mu jooy, boo reetaanee mu reetaan, ndekete li la mës a jooyloo ci sa àddina yépp moom moo lay nax te moo la ko teg. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Léegi nag soo bëggee noppaliku, mënuñu bañ xaritoo, parce que xarit c'est un drogue, drogue la. Gis nga ki nga miin, souvent sa reeru jëkkër dina tardé ndax sa copine. Souvent sa jëkkër woo la téléphone, nga toog ak sa xarit war a làq wax ak moom, mais danga naan comme benn ngeen, na nga décroché ci kanamam, loo xam raconteel ko ko, foo dugg wax ko ko, loo def wax ko ko. Ndekete yow secret bi nga doon joxe yóbbu woon ko marché gën wax ko ki nga koy wax. Xam nga man bëgg naa su ma demee ba bëggatumaa ànd ak yow, ma woon ñépp ni man bëggatuma la. Su ma demee ba xam ne kii kat dama koo bëgg te bëgguma, fi ma ko teg teguma fa, dama ko naw te nawuma. Loolu nag ngeen bàyyante moo gën nga woon àddina yépp ne leen kii man àndatuma ak moom. Mais nag li gën a bon mooy ànd ak nit jàppee ko suukar, saa yoo xëyee tibb kuddu yëngal sa café. Non, loolu baaxul. Loolu mooy nit ki mi ngi foog ne mi ngi lay gaañ, mais boppam lay gaañ. Souvent xarit iñaane la ba tas sa sëy, nga am lu gën sa jëkkër. Souvent xarit bañ la ba yàqal la sa liggéeyukaay, ndekete moom la muy yàq lépp ngëneel lay doon ci yow, suñ boroom aj la fu gën a kawe fa nga nekkoon. Te xarit yi noonu lañ yebee suñu ex yi. Sëy boo tas ñu dem ca sa jëkkër ne ko kii mu am yorut wérut ay nelawam doyut. Fekk na yow ki ngay sëyal la mu am sa yaay amu ko Sénégal, sa baay àddina dina neex ba naqadi du ko am, Boo leen seetloo boog ñu iñaan ñi fi ñu toll laa leen bëgg a wax. Di nga jaay muy jar demee doo ko jariñoo, ndax ki nga xool ba di ko yàq moo la gën. Xam nga côté yooyu xeetu dëgg, mais parce que xam ku la bañ dafa neex, danga koy moytu. Nit mën na dëkk ak noonam, dara nekkuti. Bu boobaa booy wuyu téléphone dangay daw, booy lekk bu ngeen toogee looy wax ca ndab la danga koy xam. Mais xam nga souvent nit dina la ñuuxu, di la reetaan, di la jëlal défense, ndekete waxul dëgg, li muy def yépp day jouer. Nga jël sa life yépp exposé ko ko. Waaye bu boobaa nag melal ni Amina rek, looy def nanga ko xam. Bu baax nekkee ci yow, say mbir du am faay. Kii dëmm la, kii caga la, day màndi, day drogué wu, te moom xam ne ne mosu cee teg bëtam, du mës a génne preuve. Wax ju ñaaw nag fi lañ ko fekk. Xam nga ne ku xool jigéen ju baax ji, ah, jigéen ñu baax ñi ci réew mi, kilifa yu baax yi ci réew mi, di leen taf, di leen saaga ak di leen waxal naka sudul noonu ak gën di mbindéef, xam nga ne yow simple nit bii nga xam ne amoo lu dul internet, xam nga ne duñu la bàyyi waay. Ki maamam nekk dara ci réew mi, waccal leen fi seen héritage, ñu falu doon dara. Ndëgëm ñooñu kilifa yu tedd yooyu lañu génnut ci ñoom, masta ñun ñii nga xam ni ah wax dëgg fa yàlla matuñu dara, dañuy góorgóorlu rekk mais matuñu dara. Waaye bu boobaa nag ni nga koy fajee mooy xam ba ca. Bu ñu la woowee ne la Amina Poté diw de moo ma woo, yekk la lu mel ne xeteme, nga ne ko ah xolam moo neexul, li Youssou Ndour naan dundinam moo neexul. Danga koy bàyyi ak yàlla ba pare nga seetaan fii ak ren di déwén. Ndax ki nga xam ne doo lekk bàyyi ko, booy sangu mu ñëw taxawu la, nga summeeku na la sa ndey juree di sangu ci kanamam, lu ñu la may nga won ko ko, ci looy waaj a dugg laaj ko ci aveem, ndekete moom yow wax ak moom wax ak waa marché ko gën. Loolu nag suñ borom du ko bàyyi mu nul. Loolu mooy trahir sa confiance. Tapote leen live bi. Xam naa yii ma leen di wax nii du yàgg dara, dinaa leen ci indil ay preuve yu tensive yoo xam ne ñi mu dal dafa bari. Nit dina ànd ak xaritam réeroo am ngeen bàyyante, ñu xam ne ñii kat cata leen tàqale, bii ànd moom cata leen tàqale. Nit joteeg jëkkëram ñu xam ne lii kat bii sëy cata ko tas. Nit joteeg sëram ñu xam ne ah ñii de cata leen tàqale. Mais am na ànd yoo xamante ne bu yàqoo dootul defaru ba keroog yoo mar xiyaam. Amina col bi 15 000 rek lay jar. Mu ngi nii rafet la def, am na marque yëpp, 15 000 kese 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 lay jar. Orange bi bu la neexee moom ngay jox priorité, mu ñëw nii. Xam nga te col nag bala moo neex, parfum de classe neex na ci col, mais ça dépend lan ngay sol, parce que mënoo suur sa lépp cuuraay. Xam nga am na tamit udd yoo xamante ne mën na dem ci yére tubaab, mais mu bañ a dugg trop ci yére bi di fort, parce que boo ko mélangé xaw ko suur rek fëgg, def sa parfum de classe, def mix, kenn du xam looy xeeñ. Dangay romb ñu naan waaw lu muy xeeñ, koo accolade mu ne waaw lu muy xeeñ. Xam nga yooyu yëpp mën na nekk, yooyu yëpp. Yaa silwi kay maa ngi nii, suwaay bi laa sant. Man nag la ñuy taggee, xam ngeen man sama tagg yéen mosu leen ko xam. Man ni ñu may taggee suwaay bi borom jom ji ci taar bi bar ci lépp lu gën. Man sama tagg noonu la, billaay wallaay. Pour ngeen xam ko yéen ñi ma bëgg di tagg souvent, xam na ay temps ma wax ay bal ngeen a cëy loolu bëgg cee pëtëxal tagg ma. Xam nga géwél bu amul woon Sénégal, Sénégal du nekk Sénégal. Barki Sëriñ Touba Mbàkke, mbaa xam ngeen ne géwél a dàq seytaane Sénégal. Géwél a daan yëgle. Jamono jii ñu ne géwél yeey terle, géwél yee leen di gunge ngeen di terle, ngeen di xeex ñu jël xeex ba jëlal leen défense. Géwél man 30 secondes moo tere woon ma doon ko. Bala ngaa xam ne géwél a neex, barki Sëriñ Touba ay wax day am daane lu mu neex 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 neex. Xam nga yi may def yëpp du yëfu tubaab. Réew mënul ñàkk géwél.
Ndax émail bii bu ko tubaab génnee it, géwél moo ca yokk sànni say loxo di wax di def yëf. Ndax tubaab dana yàcc rek mbay ni ruy bu dog, mais géwél day yëngatu di sànneeku. Ngéwéle moo neex. Man bu ma gisee kuy xaxar géwél wala di wax géwél yenn yi, dama naan dof la. Ceeb bu neex ngéwél, kër gu neex ngéwél, jàmm géwél. Ñoom xeexuñ, xuloowuñ, ñi ngi ci or yi, ñi ngi ci ceeb yi, ñi ngi ci jabar yu baax yi ñuy tiitaroo, macha Allah. Dañ baax ba yaafuus géwél, ndax bëgguñ dara lu ñaaw. Xam nga nit nag bu la ëppalee lépp, ay wax nga koy dabe. Ñi nga xam ne dañoo su suñuy maam géwél da leen a rawoon bu njëkk, bu njëkk a njëkk a njëkk. Géwél jomboon naa këpp cin, lu mu naaj naaj ceeb bi dana yekke. Am ci kër wolof yoo xamante ne nii lu ñu togg da leen di të, bugguñ seeni doom ñee géwél yi, moo tax ñu indi baat boobu nag di leen yàq. Waaye géwél ci mim réew, jigéen joo fi takk da wuti tëgg bi jëndi or, nga ne yow doo takk tëgg, bëggoo tëgg. Yooyu yëpp ay xeetu noonu la. Ndax gis nga ki la teg bët dalay gaafal, dalay yàq, dalay waxal yoo xamante ne man aayaluma dara. Sama doom ku mu bëgg na takk, barke Cheikhul Khadim Mbakke. Li sama yaay daan wax naan sama doom ku mu bëgg na takk, géwél dëmm rek laay bañ. Man sama doom ku mu bëgg na takk, li ma koy wax toujours, dama naan ko ci looy dugg nanga ko xam, ndax bañ a wutal say doom ëllëg way. Ndax boo fekkee ku perte, ku yàq àddinaam. Jigéen joo xamante ne boo ko takkee tànkam lay gàddu, jombalewul boppam, mooy day sàcc mbaa muy wër di fen, di la xeebal li nga am, kooku day doom joo juróog moom musiba naaru laay la. Jigéen boo koy takk na jombale boppam mooy ak fen ak ñaan. Sama doom lii laa koy wax, dama naan ko bu la neexee xale nga takkal ko sëy ba tas, parce que sëy yi souvent bari joma koy tas. Waaye moytul ma ñett yii bu newee ci jigéen. Jigéen ju bëggee li nga am du ko doy. Jigéen bu bëggee li nga am du ko doy. Jigéen bu dañee kumpa ci nettali lay, ndax jigéen day weccee ay kàddoom. Bu dañee kumpa rek day nettali pour mën a xam yow li nga denc. Ngéwél rek. Dem leen kër ngéwél sedd. Nit ñi dañuy toog jaaru, ñoom seeni tànk lañuy teg ci ànd bi mbay muy saxaar. Barki Cheikh Béthio Thioune. Géwél ngay jàkkaar lool di wax sa fulla, naan ko man dey wax dëgg fa Yàlla dama kii, mu ne la waaw waaw. Barki yoon. Yow petaawu géwél par minute lay wasaa. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw waaw rek. Sénégal a ngi toj ndax waaw waaw. Tapote leen. Waaw, tapote leen live bi. Amina validé naa. Ku ci validé rek bu ma paree incha Allah say bagage dina dem GP wala mu dem ci colis ba, incha Allahu rabbi. Non, nii la xoolal àddina. Àddina li may diwoo crème yi maa koy jaay, waxoon naa leen ko, hiver ba hiver lay am. Fi mu ne à partir de avril duma ko amati. Hiver ba hiver, barki Cheikh Béthio Thioune yépp ci ngéwél la génne. Xam nga ne sëñ bi waatee ko simple na. Barki Cheikh Béthio doyoon na sëkk, waaye ñoom géwél dañ naan waaw waaw, barki Cheikh Béthio dafa neex. Bu àddina doon tëggaat géwél lay doon. Ñaata? 30 000. 30 000 lay jar. Lu ngeen ci mënti di bëgg rek, man sama numéro téléphone mi ngi noonu, message écrit, parce que bu ngeen ma woowee mën ngeen ma bañ jot, parce que damay jàpp trop nekk ci colis jàmbur yi di defar, te bu ngeen vocalee damay yéex a lire seen vocal. Du coup li ngeen mën def mooy message écrit, nga xam ne damay lire ci kaw. Xam nga bu dee koo xam ne danaan Amina validé naa wala Amina dama bëgg, dama teel a ubbi sa message mën ko lire, ñu communiquer, ma yónnee la say bagage. Xam nga mais ay waay bu ma woo su live bi jeexee rek laa mën a wax ak yéen. Café gi naana goo ko, naanaguma ko ba tey nii, naanaguma café gi. Léegi nag bu la Yàlla boole koo xam ne danga koo raw te loo def mu nettali ko, lii ngay def. Bu naan avancé woo, baaxoo, tekki woo, amoo, ngay prouver lu mu prouvé wul, di tabax fu mu amul terrain, di takk lu mu amul përëmam, Di jël ci avion yi te mënul jël car rapide. Lu mu am dañ ko koy may. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Te fu mu wéetee dugg armoire am wala mu xool ay périgam wala mu xool ay saagam, te en général ñooñu sa yére la ñuy sol. Buñ ubbee seen armoire yére du wadd de, yow sa jëm may wadd, ndax li nga leen teral moo bari. Say périg la ñuy takk, say saag la ñuy yor, na ngay waxee sax la ñuy waxee. Xam nga faa nit bëgg nit ba dem ba bañ ko day am, day am. Man boo gisee bëgguma fréquenter kenn, ku la miin yab la. Loolu la wolof naan ku miin say wax yab la, ku miin sa xuloo yab la. Waaye ça dépend. Réew mi Sénégal, est-ce que gis ngeen ni muuma amatu fa? Parce que ñëpp lañ cuq ba ñëpp yi wax. Muuma juddootul. Bu njëkk ñun ba ñuy xale suñ koñ dafa bari woon ay muuma, ñu leen di woon këriñ ñu ñuy dàqe, mais muuma laa gëj a gis, ndax nit ñi ñoo sonal nit ñi ba nga xam ne fi mu ne xoolal muuma yi sax débrouillé nañ bay wax, muuma yépp a dégg léegi, ndax dañ leen di dugal ci yoo xamante ne dangay dem a dem a dem yow ba nattu bi la Yàlla teg, dañuy wax loo lafañ ba mu dox. Mais bu boobaa nag ngeen am fulla, am fayda. Ku la teree naan sa café, ni ko Oustaz Modou Fall waxee, ma ngay naan kafeem, ndax nit ku bon dara safu ko, tardé safu ko, ñàkk safu ko, ndey ju tardé safu ko, baayam tardé. Ndax nit ku ne say waajur buy dund war ngaa am jom wàcce leen dépense. Man de fàttalikuwuma sama yaay fu ma mayee lu ne lañu defal ba ñuy xale, waaye ay ba sama 14 ans matee, samay mbokk ngi may seetaan, ndax man bu may live dama koy partager samay famille, ñi ma bokkal ñépp a ngi may seetaan. Barki Seydina Muhammad, ba ma dëgëree ba am 14 ans, dama ne ko jàkk, ne ko dootoo daw dara. Mu ne ma dangaa neex mami, ma ne ko barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, yow dootoo daw ñaari dërëm, sa njaboot jii ngay dawal ak say mbokki bopp dinaa àngu lépp te du dara du ci tardé. Te boobu ba tey ba ma amee 14 ans ba ñaata at laa am léegi, boobu ba tey macha allah sama askan seen dara tardéwul, tànqam luuma seen dara yi. Nii lañuy dóoree noonu ba mu tëdd ba nga yëg ci dënnam. Amina delsil TFM ay yow mii di léegi rek yàggatul, maa ngi ñëw. Waaw jongo ma piir, maa ngi nii. Jéegu hiver laa, dama mën été mën hiver. Bu été bi jotee ma sol yu yaraax, bu hiver bi ñëwee ma sol yu fat. Ambiance rek a tax demaguma màkk ba tey, damay xam naa incha allah ren moom maa ngi xool diggante ajeeg kii lu ma ciy def, diggante aji ak umra lu ma ciy def. Tànn leen ma aji wala ma umra, xam naa nag bu ma ci mënti def di ngeen ma namm, parce que boobaa moom xam naa du ngeen ma jaay nag ba ma muuru ma wuyu kii te ñëw, bu leen coupé. Allo, yéen a ngi dégg li may wax bu baax? Bind leen ñi validé, gis naa seen validé yi, incha allahu rabbi bu ma paree léegi paketeel leen ko. Ajaawa sama mag gi, doomu ndaw yu ndey Marème, yéen tardé wu leen, nekku leen ci deru kenn. Macha allah, ba kër jafee ngeen tabax ca Grand Mbour. Loolu nag mooy fulla. Xam nga dem ba am 20 et quelque wala 30 et quelque, suñ borom teg la nattu ngay lijjanti nit ñi te yow kenn lijjantiwu la. Bégge naa la, joyeux anniversaire Thio, sama rakk, sama frère, El Hadj bu Henri Camara, El Hadj kii Lay bu Henri Camara, Lay Diagne, Lay Diagne bu Sadio Mané, Lay Diagne bu équipe nationale, waaye Lay Diagne bu artiste Sénégal yépp. Ah frère, maa ngi lay wax, maa ngi lay souhaiter un très bon anniversaire, di la wax happy birthday, dundal wéral, loo dund doyul. Man maay sa mag, yow da ngay dund bët énervé, ndax man ku ma bëgg suñ borom yokk say fan. Lii la Yàlla dogal, fii laa toll ci réew mi. Man poté bëgg naa la képp, suñ borom aj say fan. Lii la Yàlla dogal. Kon dundal, dundal fiston, loo dundul doyul. Télé bi na mën na la, maa ngi ñëw léegi. Maa ngi ñëw léegi ci kàttanu Yàlla. Moytu leen di yàq lu ngeen mënatul a defaraat. Xool leen seen digganteeg nit ñi te xamante ne nii Yàllaay maye. Chaque jour nga yéene nit lu metti, bu deeyee yaa koy jooy.
Suñ borom mooy maye, nangu leen ndogal. Gis nga jaam bu bëggee gudd fan, bu bëggee dundam neex, bu bëggee am hygiène de vie, dafay nangu ndogalu suñu borom. Ku ci nangu ndogal gudd fan. Barke Cheikhul Khadim. Am na gor ñoo xamante ne noona leen topp, laqatu ci gannaaw clavier wala di yabali nit, di leen këccët, di leen waxal yu ñaaw, di leen jiiñ jaay dorog, di leen jiiñ caga, di leen jiiñ sàcc, di leen jiiñ ñàkk bañ a liggéey. Ba tey jii loolu ronger seeni xol, ruiner seen life ba ñu tardé. Am na gor ñoo xam ne ñemeetu ñoo sax dox, te la ñuy teg ci seen der sax nekkut ci ñoom. Ñu moytu loolu, lu ñaaw baaxul. Man de bu ma xamee ne bëggatuma la, dama lay bàyyi te duma la yàq, te fu ma taxaw lu nit wax ci yow ma dindi ko ci tuuma. Barke Sëriñ Touba, man amul kenn koo xam ne bu ma nee mësuma bàyyanteeg nit waxuma dëgg, waaye nit du taxaw ne la Amina ba mu bàyyee diw ba tey fu mu toog deru diw du set. Au contraire, boo waxee ci moom ma ne la man de xam naa ko bu baax te lii ngay wax xaw ma ko ci moom. Wax ju ñaaw baaxul, nit day xam lu ñaaw sax téye ko, ndax lu bon boo bonee rek nga koy gis ci nit, mais nit boo ko bëggee te muy dëgg, lu mu def day taaru ci yow. Est-ce que comprendre ngeen bu baax li may expliquer? Loolu nag souvent ween dafa important. Xam nga ku xool sa ndey ba seppali ko mu jur la te neexu la, foo wéetee yàq ko, du leen fi bàyyi yéen. Ki xool baayam ba seppali ko nawloowu ko, bu leen yàqee du leen metti. Te en général ñi nga xamante ne nii dañuy yàq seeni nawle bàyyiwuñ seen biiri famille kenn, fu ñu wéetee seeni mbokk rek la ñuy jëw, parce que ki lay sibooru bu wéetee yàq la, ndax la nga ko mënal bu sañoon mënal ko boppam. Kon bu toogee ci sa wet ay deru mbokkam lay wax ba nga yërëm ko ba jaxasoog moom ba foog ne bëgg na la, fekk na ma nga yàq ay mbokkam randoo ci compte. Te ku bawul ndeyam, bawul baayam, bawul ay cousinam, frère am, kooku du la bàyyi bu wéetee keneen yàq la. Kon yéen ñi naan ma waxal ci xarit, moytu leen te xam ne xarit am na waaye lu jafe la. Ok, lan mooy vrai xarit nag? Mooy ki nga xamante ne nii boo reeyee day reetaan, boo jooyee xolam dagg dafay jooy, booy wut loo mënta am mu jël la mu am complété kook la nga am pour yow li ngay wut mat. Mooy ki ragal sa gàcce, ko koy xarit. Mooy ki lay wax dëgg, ngeen rayante ba àddina ni ñaar ñi dootuñu ànd, bu paree yoot ndànk woo la ne la ñaw, kenn du la wax dëgg, man maa lay wax dëgg, mer loola ba sa xol jeex, bu paree mu jaar ci suuf neexal la. Loolooy xarit. Xarit du la jey. Man bu ma la bëggee dama naan la fii nga teg sa tànk baaxul, nga ne ma pourtant naa nga mene la mene li la ñépp di jëwee maa la koy wax, teggil sa tànk, parce que man mi ngay àndal waxuma ñu ne ndax maa ngi lay yedd de, waaye dañuy foog ne maa la ca bay bayal wala maa la gën a garaaw, parce que tubaab wax na ko: Dis-moi qui tu fréquentes, je te dis tu qui es. Wax ma ki ngay toogal, ma wax la ki nga doon. Souvent ñaari nit dinañ ànd te duñu benn. Moo tax ma ne leen tubaab li muy juum dafa bari. Man ba tubaab ne l'argent ne fait pas le bonheur laa bàyyi woon tubaab. Man dinaa utiliser quelques yëf ci seeni phrase ak seeni yëf. Waaw, toppandoo leen ci lui, c'est tuuti rek. Mais bam ne l'argent ne fait pas le bonheur, te xaalis tax léegi xoolatuñu deret, xoolatuñu lam bu diis, xoolatuñu yax, xoolatuñu dara. Fu xaalis ne rek la nit ñi jëm. Waaye nag ak nitam la ñuy wax, waaye fi jamono toll billaay fu xaalis ne rek fa la nit ñi jëm, parce que xaalis rek ay wax dëgg léegi. Kon l'argent day def bonheur ba mu neex. Xam nga man souvent yi may wax day nekk dëgg yoo xam ne aras lay jóge, binduñ ko ci bible, binduñ ko ci alxuraan, waaye boo ko wëree boo yàlla dimbale.